Fokk bépp rappeur bu gaaw a beew, yow yaa réew, yor micro di saaga ñëpp, foog ni kenn du la tontu. Leen rek laa dul def mooy jàppale ñi puus day. Boo duggee ci man sa carrière gaaw a fay, dama diis mel ni sàll kaw fay. Retien bi lay rocci indi lu neuf, ta chérie elle-même boo amee xel ñaar maa ngi ci kawam. Saf ni rak tàkku rap wolof moo raw, nekk kaaw wante ci rap wolof maa raw. Njaago be bëri pute, saa yu mu clashé gem bi yëngu, te bu keneen clashé kenn du tontu. Rappeur yi nañ bàyyi di fontu, ku ñemewul xaru ubbil naa ko buntu, buntu bu yaatu bu dul tëju. Dama clash ma ren di dem, acca ñu dem ci rap Galsen, ku ñeme ñu gem. Taw cat benn buur wagadu boy legeren cooma tunka ñigu baane soni kaleme. Man dama rab ba dégg taaw doo nitu fi, soxla moo pet taaw ngir rab bi wuy si. Ndax talent bi maa ko njëkk a jox liquide, c'est normal mu fay ma espèce. Comme que lu sàllaay def jooni jooni koj ma si féeri féeri. Ci rap Galsen laa gis ay feg yu bëri, wante ni OS jiitu Pastef man la askan bi di fal. Job rek ay fay aka hey Pape Sidi Fall. Liggéey ci dëkku nasaraan puis investir au pays ni Philippe Simon. Sa gars yi ma baax si ñoom, rappeur yi may seen sapeur ngay laajte falaat. Nu ma mel ni ñoom, sama biir xol a bëri góom, ñëpp a may seen te kenn ci ñoom du doon ki may ci ngóom. Ay MC nul ni rapportu Kapsi, ku ma tontu ndeyam ma ñëw kasi. Doo dara nit kese nga bu joxul tere waajuram. Li nga door raag moo tax nga gaaw a saaga, jarul yàq bal naa la dóor daala. Amul lu may ci góor bu yuuxu laaj betar, du ma relève kenn, ma la rap Galsen chéri maa fi jaaroon. Ni say règle yóbbu gem bi gauche ak droite ni sama downu gel. Du ma nitu neen, neen ma leen ki dàq rap saraxule la. Santul njaay wante gaynde la, dëkkul Cees moom de fii da fees. Ci man li la dugal génneewu la, ana ki ko jéem moom de neewu la. Nitu neen, neen ma leen ki dàq rap saraxule la. Santul njaay wante gaynde la, dëkkul Cees moom de fii da fees. Ci man li la dugal génneewu la, ana ki ko jéem moom de neewu la.